Immigré la quoi. Covid bi moo ma fi téye, xam nga, ma bëgg occupation, xam nga, pour samp lii quoi, taxawal ko si pour jàppale jaamu Yàlla yi rek moo tax quoi. Parce que pratiquement, parce que loolu moo tax man ma samp fii point de vente bi quoi. C'est uniquement pour yombalal sama dëkkandoo yeeg sama alentour bi, ku si bëgg a xar la ñëw jëm am xar quoi. Pratiquement nag sooy xool prix bu ne am na fi nag quoi, moyen bu ne quoi, parce que tamit da ngay sóor tamit néew gi doole gi quoi. Parce que sooy xool commencé na am xaru 100 000 am na fi, xaru ba 500 000, xaru 500 000 am na fi quoi. Yërmande gi daal na gars yi installé yërmande gi quoi, wàññi xar yi, xam nga, yërmande gi am, ñëpp mën ko feetu si jàmm quoi. Waaw, parce que farata la quoi. Waaw, dafa doon loo xamante ne du foo du dara quoi, digle suñu borom la, ñu war ko def quoi, loolu kese la quoi. Sooy xool pratiquement man nag li ma fi dese nag bëreetul nag ah, parce que début bi maa ngi nekkoon plus si ay trentaine, mais sooy xool instant yi nii desul sax 10 xaran. Bamba sama kóllëre yaay la quoi. Sooy xool mook sama yaay yàgg nañ, te moom tamit en plus tamit moom mu doon nit ku baax quoi, doon liggéeykat surtout, doon liggéeykat, looloo waral xam nga ma tuddee ko quoi. Sooy xool lii ba ma koy samp ni di ko taxawal quoi, parce que tamit àdduna bi jamono ji ñu toll, comme li ko sëñ Mbaye Sy Abdou di ko waxee, Njool Fuuta, dafa doon loo xamante ne nit ki soo koy defal lu baax wala nga tuddee ko dara, aajowul moom mu koy yëg. Parce que man defuma sax benn déplacement di ko wax naan ko tuddee naa la benn bergerie, lii ak lii ak lii quoi. Dama xool kóllëre ak loo xamante ne man séq nañ ko maak moom, looloo tax ma defal ko. En plus tamit ma xam ne tamit moom liggéeykat la. Xaaruma leen nag si dara nag quoi, su Yàlla kese taxee nag xaaruma leen si dara, parce que man xam nga samay propre moyen laa jël taxawal lii. Te lii ba ma koy taxawal xaaruma si ma Samba, xaaruma si ma dem. Pour yombalal ko dëkkandoo yeeg yooyu quoi, moo tax ma samp fi lii nag quoi, pour jaamu si Yàlla nag surtout quoi.